Mën naa jur jabar ji. Kon léegi loolu lu tax duñ ci wax? Kon pourtant nga gis ci kër yi, da ngay gis koo xam ne boo duggee ci kër, da ngay gis borom kër gi taawam mën naa jur jabari borom kër gi, mën na ko jur. Te pourtant kenn du wax. Sëy Yàlla moo koy dogal. Ku Yàlla tudd ne kii mooy sa borom kër, mooy sa borom kër. Ku Yàlla tudd ne kii mooy sa soxna, mooy sa soxna. Mbirum Yàlla la. Mbirum Yàlla nag, nit xelam ak ay jëfam mënu fa àgg, parce que Yàlla lépp la ko def secret. Wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasaa wallahu sul fadlil asim. Yàlla daw def lépp ci alxuraan, mi ngi ci alxuraan. Na nit ñi dem dégg alxuraan, di wax alxuraan, di xam alxuraan. Alxuraan mooy dëgg tey, mooy dëgg ëllëg, mooy dëgg laa ëllëg. Képp ku ko weddi wala képp ku ko déggul, da ngay noppi, ñi ko xam wax. Sëy bi dara nekku ci, sëy bu dagan la te ñeent bi kontaan, ñëpp kontaan. Sa sëy bi de, bu doon 100 sëy Sénégal, bu doon Sénégal 100 sëy fi nekk, man gëm naa ne 90 sëy yëpp ak juróomi sëy bi leen gën a baax. Li tax ma xam ko mooy soxna si ku jullit la, ku jullite la, bu ko neexoon def lu ko neex ci dëkk bi. Xale bi tamit bëgg na ko, ndax bu ko bëggoon du ko takk. Sëy bii sëy boo xam ne coow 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 ca li ngay coow dara amu ci, rawatina mu ko doon liggéeyal ba mu cofeel am ci. Bu ko neexoon kon ne di foo te foo da koo takk. Li Yàlla wax ci alxuraan nee na li di takk di baax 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 lépp tas laa gën a bañ bàyyante. Fa imsaakun bil maarufi aw tasrihun bi ihsaanin. Yàlla nee na boo demee bay bàyyante, ni ngeen bàyyante ci kaw bi ihsaan la wax, ni ngeen bàyyante ci kaw rafetal. Seydina Omar bi fi yonent bi jógee ba nit ñi ne diw de wàcc nañ ko ñetti yoon, Seydina Omar lu mu wax na léegi képp ku ñu wàcc ñetti yoon, na nga toog ba ma borom kër wàcc, ñu soog laa takkaat. Da ko defoon ngir borom kër gee bu ñëwaatee mu téye ko. Moom lañ tuddee baala sawdi. Te lu yéen di fekk ko fii, yéent bi nit ñëw nag sama jëkkër daa wàcc, mu ne ko demal nga sëyi. Nit ñi nañ dellu ci yéent bi, sunna si Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, nañ ci dan dellu ci alxuraan, nañ dellu ci hadis, nañ dellu ci xam-xam, bañ a bàyyi sa ci ay wax. Man daal dama leen ñaan ñoom ñaar, Yàlla defal leen jàmm ak suutura, loolu laa leen ñaanal.
Alors mi ngoogu sëñ Bara, par rapport ak li ci nit ñi di wax naan affaire biddéew, affaire biddéewu xale, am na ci ñoo xamante ne bi dañuy soxla biddéewu xale. Yéen ñi sa xam-xam màcc jëm ci wàllu baatin, bëggoon naa tey vraiment yow mi nga xamante ne bi sa xam-xam wër na àdduna, te loolu ma wax ci xam-xam ma gëm ko. Nit ñu bari ñi naan wuy, am na ñoo xam ne dañoo soxla biddéewu xale pour seeni mbir yëkkatiku, am na ñoo xam ne dañoo soxla biddéewu kii li waral sëy. Tey bëgg naa vraiment nga leeral ma exactement moo xew ci yooyu la.
Biddiw Biddiw nekkul ci biddiwu xale ni biddiwu mag. Nit ki mën naa am 10 at ëpp bàyyam biddiw, nit ki mën naa am 20 at ëpp seen famille yëpp biddiw, nit ki mën naa am 30 ans yor biddiwu askan wi. Moo tax biddiw nekkul ci kii xale la, kii mag la. Yént Yàlla Yusufa alayhi salaatu wasalaam, bi mu nekkee xale ci la tëdd guddi gént 10 biddiw ak benn di ko sujjootal, ak yeneen ñaari biddiw yi muy ndeyam ak baayam di ko sujjootal. Bi mu xëyee suba xamul gént gi li muy tekki de, te booba xale la de, te ay magam ñi ngi fa woon, ay taaw papaam yëpp ñi ngi fa woon. Mu gént doom baayam yëpp di ko sujjootal, te booba xale la. Xam kon mooy biddiw askan bi. Seydina Yusufa wax a baayam, baayam ne ko bul ko nettali sa mbokk yi, bu leen ko nettali la wax, bu ko nettali sa mbokk yi. Bu mu demee ba nekk buur, ba soxna si buur doon ko sàkku, ba ayib alxuraan ba ñu naan falammaa ra'aynaahu akbarnaahu wa qata'naa aydiyahunna wa qulnaa haazaa lillaahi maa asa basar in haazaa illaa malakun kariimun. Ba soxna si buur doo ko sàkku, ba ñël jël ay pom di ko dagg seeni loxo, ba Yuusufa mujj nekk buur ci pale bi. Doomi baayam ñëw di ko sujjootal ak baayam, te gént gi mi ngi ko géntee ak bi nekkee buur, diggante bi lu mu gàtt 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 mën na 40 ans, te booba xale la. Moo tax biddiwu xale ak biddiwu kii mag la, loolu amul. Bu doon loolu, suñu mag ñii ana ñu leen fi jiite woon? Suñu mag ñi ana suñu mag ñi leen fi jiite woon? Cheikh Ahmadou Bamba ana ñu ko fi jiite woon? Sëñ Tuubaa jëkk-jëkk wàcc Sénégal de, Alaaji Malik jëkk-jëkk wàcc Sénégal. Ana ginnaaw Sëñ Tuubaa ñen ñoo fi nekkoon? Ginnaaw Alaaji Malik ñen ñoo fi nekkoon? Ginnaaw Cheikh Ibrahima Niass Barhama Yàlla ñen ñoo fi nekkoon? Jàmbar islam jooju, Cheikh Murabi boobu, Cheikhu Tarbiya boobu, xalifatullahi fi ard boobu, ana ñen ñoo fi nekkoon ñooñu? Ginnaaw Seydina Limaam Laay al Mahdi yu ñen ñoo fi nekkoon? Ginnaaw Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul ñen ñoo fi nekkoon? Ana ñen ñu fi nekkoon? Moo tax biddiw sukkandiku ci kii xale la, kii mag la. Nit ñi naan day capturer biddiw ak day jël soxla biddiw ak déedéet, loolu amul. Loolu yëpp pexe seytaane la. Alxuraan nee na musabsabiina bayna saalika laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay. Bu dara xewee, seytaane day jug jax-jax seen xol. Jax-jax yi mooy danaan la lii la, lii la, jaxase ba fexe nit ñi, jaxase nit ñi. Mais nag bu su boobaa la am la annama jahannama mina jinnati wa naasi ajmahin. Lépp mu pexe seytaane la.
Loolu amul. Yàlla mi bind biddiw nit, nu muy xoolee Yàlla ba nit ñëw jël sa biddiw? Lenn da xam naa ne daan nañ ko xool ci sëy, mooy xool ba xam ànd ngeen wala àndoo leen, seen rawaan ndax ànd na wala àndu leen, suuf nga wala safara wala ngelaw, daan nañ ko xool, wala ndox. Loolu lu wér la, am na. Am na ñoo xam ne boo leen takkee day jur coow rek, mais sëy bi day barkeel, mais coow lay jur nag, coow lay démarré. Am na sëy yoo xam ne boo ko takkee moo lay teeñ. Am na sëy yoo xam ne boo duggee du jur ci problème. Am na sëy yoo xam ne boo duggee da ngay feebar feebar ba feebar ba tas. Am na feebar sëy yoo xam ne boo duggee yëpp dafa am ay problème, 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 problème yu bari. Yooyu moo am na yu wér, mais pas récupérer biddiw jàmbur, loolu amut, mënta ne.
C'est impossible.
Loolu mënta nekk, non, mënta ne.
Donc dañ koy wax rek quoi.
Mënta nekk ci xam-xam, mënta ne, amul ci alxuraan, amul ci hadis, amul benn téere bu ma jàng te mu nekk. Te lu mu gàtt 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 gàtt, 670 téere jàng naa ko, mu ngi sama bopp bi.
Mais yow doo xool nit rek Doo xool nit rek xam ne kii nii soo ko takkee sa biddéew yëkkatiku, wërsëgam, sa wërsëg yow.
Nekku ci. Loolu moom laa lay wax, nit ki bu fekkee dafa tudd Fatou Ndiaye exemple, fa gi 60 la, alif gi 1, taggi taxaw, taggi 9 la, njaay gi xagi 8 la, alif gi 1, yaggi 10, nga àddal ko wàccee ko. Nit ki tudd Modou Ndiaye ko nga àddal wàcc. Boo ko wàccee pare da nga jël li mu kun mooy taxaw 70, jul li mu Mohamed, Mohamed 92 la, jim wududu, wududu 20 la, nga def ko ci. Jël ahamun saxakun xalaxun yesun mooy ismu jalal 644, nga def ko ci. Boo ko wàccee dana wax rawaan bi, rawaan bi danaan la ñaan ñi baax nañ waa baaxuñu, feebar bi dana ci am lii, dana ci am lii. Mooy xam-xamu biddiw, xilmu nujum. Mooy astrologie bi ngay dégg tubaab bi di ko wax, mooy xam-xam loolu, mooy xam-xam xilmu nujum. Loolu dana am, mais loolu bu fekkente ne moom mën naa mu seet na ko, man soo ñoom ñaar mën naa leen seet fi direct, xam ba xam biddiw baax na wala baax, mais du ma ko def parce que li tax du ma ko def mooy laaj ñu ma def ko. Waaw.
Mënoon nga seetal ay Aïssatou Penda ak Ousseynou.
Ba xam baax na la baaxut direct, mais du ma ko def parce que Yàlla nee na sirran wa jahran bi abi dadaay, Sëñ Tuubaa wax na ko te lam yaddul Mustafa Muhammadin.
Yow boo seetoon di nga ñu mën a wax sëy bi ndax sëy bu mën a dem.
Bah oui, mais du ma ko def parce que loolu sama yoon nekku ci. Mun ma woon mën naa koo def, mais li sama yoon nekk mooy li rafet. Yàlla nee na jullit dëgg da ngay wax lu yiw, wax lu baax ci ab jullit, sa mbokkum jullit. Yéen bi ko njëkk a wax avant Yàlla di ko wax. Yéen bi nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw liyasmut. Boo mënta wax nit aw yiw aw liyasmut la nga tey sa gémmiñ. Yàlla waxaat ci alxuraan ne ki gën ci yéen mooy ki nga ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag, inna akramakum indallahi atqaakum. Atqaakum mooy nga bàyyi ñëpp def leen jaam, jaam Yàlla. Yàlla ne julli dëgg bëggante leen, soppante leen, bu leen xiiroo, bu leen ŋaayoo. Waxtasimu bi hablillahi jamian la wax, jamian wala tafarraqu, waskuru ni'matallahi alaykum is kuntum a'daan fa alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ixwaana.
C'est important.
Kon nag moo tax ma ne la ñooñ daal damay ñaan Yàlla defal leen jàmm. Sëy bi bu doon 100 sëy moom Sénégal, ni coow li bare ci sëy bi, 100 sëy yooyu, sëy bi ki gën a baax matul benn sëy. Ndax ñi ci wax ñëpp seen yoon nekku ci. Boo mënta wax aw yiw wala lu baax, noppil. Loolu mooy ab jullit.
D'accord, mais ma ñëw ak yow ci beneen mbir, sëñ Bara Niane. Yàlla daf la may ci xam-xam ba tey, waaye nga yàgg a nekk koo xamante ne bi yàgg nga jàpp ci projet Pastef. Tey Ousmane Sonko toggee ci bopp réew mi wala Diomaye, président Bassirou Diomaye, am na loo ci liggéey lu am solo à travers say sarax, à travers say ñaan di nga daan fanaane ñaan bu bët set, daawoo nelaw, di xëy di génn ay sarax. Tey Ndeye Khady Ndiaye mi génn barki démb def ay révélation ci Adji Sarr, ndax nga gisee yooyu la révélation?
Waaw, lu ma ci.